Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Dafa am programme bu am solo boo xamante ne moom lañ leen bëgg di leen indil fii ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna TV. Ñu ngi ciy ànd ak oustaz Moussa Cissé xafidahullah ci tomb boo xamante ne bu am solo. Daanaka diine gi yëpp mën nga ne lii moom moo ci ëpp solo. Su ko doomu aadama amee, day texe àdduna, texe àllaaxira. Su ko ñàkkee, day texee di àdduna, texee di àllaaxira. Loolu mooy lan? Moom mooy aqiida, mooy pas-pas, mooy pas-pas. Nit ki, lan nga war a fas ci sa digganteeg sa boroom, naka noonu lan nga war a fas ci sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen yonent yi, naka noonu yan lan nga war a fas ci malaaka yi, lan nga war a fas naka noonu ci bés penc, lan nga war a fas ci yeneeni mbir. Mu nekk nag tomb bu ama am solo boo xamante ni ñu bari dañ koy sàggane ci Sénégal. Mu nekk loo xamante ni dafa tumuranke ci Sénégal te dafa laaj ay détails, ku nekk war ko comprendre, jullit bu nekk war koo gëmee comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala jàngalee ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Moo tax ñu indi leen programme bi. Laataa loolu, ñu déglu vidéo bii nga xamante ni li ko waral moom mooy ñàkk pas-pas bu wér. Suñu paree, oustaz Moussa Cissé def na ci ay leeral. Barakallahu fikum.
21e siècle, ay doomu aadama yu jaamu guy. Ñu ngi ci au 21e siècle nag, Sénégal, ay doomu aadama yu jaamu ay guy, di raay ay guy, parce que guy gi maanaam soi-disant si la maam Cheikh Ibrahima Fall fanaanoon ba mu ànd ak Sëñ Tuuba. Xoolal, dañ leen a yettal nag buntu nag, teg si de buntu lañ leen defaral, ne leen fii la maam Cheikh Ibrahima Fall fanaanoon. Waaw, koo xamante ne nii maanaam tee na depuis 1930 maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi jàkkaaroog benn archive boo xamante ni moo ko bindoon tubaab bi pour ñaan tubaab bi, pour tubaab bi bàyyi Sëñ Touba pour mu dem Touba. Mi ngi nekk ci archive, pièce numéro 3, archivée dans les archives du Sénégal, la lettre de Ibrahima Fall écrite à Nande le 23 janvier en 1909 dans les archives privées du Sénégal. Ma liire leen lettre bi Cheikh Ibrahima Fall bindoon tubaab bi pour ñaan ko pour mu bàyyi Sëñ Touba pour mu dem Touba. Cheikh Ibrahima Fall ne tubaab bi: "Je viens vers toi, le gouverneur, je suis vraiment content de ton travail, je suis ton serviteur." Ci ngeen di dem di ñaan foofu naan moo fanaanoon ci guy gi, moom nee na moom mooy serviteur tubaab bi. "Je suis ton serviteur modeste." Ba pare teg si nag: man maay serviteur bu modeste bi. Neen Ibrahima Fall nee na man je suis modeste, je suis ton serviteur modeste, non, et humble, et humble. Ba pare teg si humble. Mu ne ko: "Je suis venu pour t'implorer mes doléances pour que tu puisses laisser Bamba aller à Touba parce que c'est son rêve." Ci ngeen di dem diyaan moom mooy moom ngeen siyaar fii, moom da doon siyaar tubaab bi. Moom tubaab bi la moom ne moom tubaab bi lay jaamu moom. Yéen a mën a tappale, moo tax fekk ngeen dem ngeen gëstu ji.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Delsiwaat ci sunu jataay ci téere bii di Muxtasarul Aqidatil Islaamiya min al Kitaabi wa Sunna, di téere bu am solo boo xam ne dafay jàngale pas-pasu lislaam, ki ko taalif di Cheikh Muhammad Jamil Zino rahimahullah. Tey nara nekk sunu juróom ñaareelu jataay, incha Allah. Sunu jataay bi weesu, ñi ngi jeexale woon fi mu doon leeralee façon tawxiid yi, te mooy kennal borom bi, wéetal ko subhaanahu wa taala. Kenn Yàlla googu nag, boroom xam-xam yi di ko séddale ci ñetti xaaj, nga xam ne bu dee ak garab la, dañ naan ñetti bànqaas la am. Leeraloon na bu njëkk bi, te mooy tawxiidu rabb, muy wéetal borom bi tabaraka wa taala ci doon gim doon borom, Bind mbir yépp, moom mbir yépp, di doxal lépp. Kon ñu wéetal ko ci ay jëfam, yëg ne moom dong nga koy def, bokkut ko kenn, bokkut ko lenn. Tey incha Allah ñuy tàmbalee ci ñaareel bi, te mooy tawxidul ilah, muy wéetal borom bi tabaraka wa taala ci ak yàllaam, wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu. Al ilah tur la ci turu Yàlla yi, waaye mooy firi al maabud, mooy ki ñuy jaamu. Ndax Yàlla moom doo ngay Yàlla, moo tax moom rek lañ war a jaamu. Nit nag saa yuy jaamu leneen lu dul Yàlla, mu ngay yàllaal loola, te loola du Yàlla, yeyoowul jaamu. Kon kenn doo ngay Yàlla, moom dongu lañ war a yàllaal, moom dongu lañ war a jaamu, wéetal ko ci jaamu gi, kennal ko ci. Ndax moom mooy ki nga xam ne moom dong nga bind, moom dong nga moom, moom dong ngay doxal mbir yi, moo melowoo bépp melokaanu mat, waaye moo sell ci bépp melokaanu mànki. Kon kooku la xor yi wala yàllaal, kooku lañ war a toroxlul, kooku lañ war a womatul, kooku lañ war a jaamu. Toroxlul ak womatul ak jaamu kenn yeyowu ko kudul moom, ndax moom doo nga bind, moom doo nga sos, moom doo nga moom, moom doo ngay doxal. Yooye bokkut ca kenn, moom doo nga koy def. Kon nag daa war ñu itam ñu wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu, bañ koy bokkaaleeg dara, bañ koy bokkaaleeg kenn. Mu ne kon maa huwa tawhidul ilah, lan mooy wéetal Yàlla ci ak yàllaam, wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu? Tontu bi huwa mooy ifraaduhu, wéetal ko bil ibadati, ci jaamu gi, mooy ñu wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu, ndax moom dong ngay Yàlla, kon moom dong lañ war a jaamu, wéetal ko ci jaamu giñ koy jaamu. Lépp loo xam ne ak jaamu la, ñu yëg ne moom dong lañ ko war a defal, wéetal ko ci, ndax moom mooy ki ñu war a jaamu. Ndax melokaanu nekk Yàlla moom moo ko melokaanu woo. Amul kenn ci mbindeef yi ku am melokaanu Yàlla. Kon amul kenn ci mbindeef yi ku ñu war a yàllaal, ndax mbindeef yi ay jaam lañ yu lottu, yu mànki. Yàlla subhanahu wa taala moo yor melokaanu Yàlla, doon ko mat, bind lépp, moom lépp. Kon mbindeef mi bu xamee loolu, dana yëg ne Yàlla subhanahu wa taala lépp luy ak jaamu, bu feeñ ak bu nëbbu, bu muy wax ak bu muy jëf, kenn la ko war a jagleel, kenn la ko war a defal, muy borom bi tabaraka wa taala. Su ko defee mu wéetal ko ci jaamu googu, wéetal ko ci ak Yàlla. Kon mooy wéetal ko ci jaamu gi ka du'a yi, lu mel ni ñaan. Ñaan ak jaamu la. Borom bi mu ne ud'uuni astajib lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati, ñaan leen ma, ma wuyu leen, ne ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu ci bañ may jaamu, bi maanaa bañ may ñaan. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne addu'a huwa al ibada, ñaan ci boppam mooy jaamu Yàlla. Kon ñaan ak jaamu la, Yàlla rek lañ koy def, wéetal ko ca ñaan ga, bañ koy booleeg dara wala ñuy ñaan leneen. Ndax ki ñuy ñaan dafa war a doon kuy dégg lépp, te Yàlla doo ngay dégg lépp nag. Ku ñuy ñaan daa war a doon ku xam lépp, te Yàlla doo nga xam lépp. Ku ñuy ñaan daa war a doon ku man lépp, te Yàlla doo nga man lépp. Ku ñuy ñaan daa war a doon ku am kàttan ci lépp, am sañ-sañ ci lépp, lu ko soob mu def, lu ko soobul du ko def, te loolu Yàlla doo nga meloo melokaan yooyu. Kon kooku lañ war a ñaan. Kon saa bu ñu ñaanee leneen wala ñaan keneen, ñu ngay bokkaale Yàlla. Kon ñaan keneen ku dul Yàlla, loolu bokkaale ko la. Te itam ka ngay ñaan ku lottu la, ku manul dara. Borom bi nee na wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyaama. Kan moo gën a sànk koo xam ne dafay ñaan ku dul Yàlla, ku ko dul wuyu ba yawmal qiyaama? Ku faatu nes nes koy ñaanee, ku dee ba ñu sul ko ci suuf. Ki ñu war a ñaan kay mooy ki man lépp, te kooku du dee.
Waaw, walladina tad'una min dunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Borom bi nee na ñi ngeen di ñaan te duñ Yàlla moomuñu sax qitmiir. Bu ñu xollee doomu tàndarma, mbuus bu ndaw bu weex boobu ëmb saal ba, nee na loolu sax moomuñu ko. Waaw, ku amul lu toll noonu, kooku lum am lum mën a maye? Kon Yàlla rek lañ war a ñaan. Kon su ko defee ñu wéetal ko ci ñaan gi. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan axara la burhana lahu bi. Képp kuy ñaan Yàlla di ko booleeg keneen, di ko booleeg jeneen Yàlla, parce que ñaan ak jaamu la, moo tax keneen koy ñaan yàllaal nga ko. Moo tax mu ne wa man yad'u ma'a Allahi ilahan axar, kuy ñaan Yàlla boole ko jeneen Yàlla, bi maanaa ki ngay ñaan te du Yàlla, yow da nga ko yàllaal. Boo ko waxee, boo ko waxul nag, mais yàllaal nga ko. Kon ñaan Yàlla rek lañ koy def. Wa dabhi ak rendi, rendi ak jaamu la, muy tuur deret ci anam goo xam ne spécial la, ndax mbindeef yi ñëpp ay mbindeef lañ, kenn moo leen bind muy borom bi tabaraka wa taala. Bu fekkee dafa am kuñ cay rey, loolu daa war a nekk ñu def ko ngir ki nga xam ne moom moo leen bind, waaye pas di ko def ngir mbindeef ni ñoom, ndax mbindeef ni ñoom buñ ko ko defee boobaa am mbindeef la. Kon bu ñuy rendi dañoo war a rendil Yàlla. Borom bi mu ne fa solli li rabbika wanxar, na nga rendi ngir sa borom, na nga julli ngir sa borom, rendi ngir sa borom. Qul inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamina la sharika la. Waxal ne samay julli ak samay rendi yépp ak sama dund ak sama dee yépp Yàllaa ko moom, moom dong laa koy jagleel, duma ko ci bokkaaleeg dara. Kon rendi ak jaamu la. Bu tabaski jotee, nit ka buy rendi am tabaskiim dafa am lum ca gëm, am lum ca fas, am lum cay yaakaar, am lum cay sàkku, moo tax Yàlla la koy defal. Waaye bu rendi woon leneen lu dul Yàlla itam, bu rendi loon leneen lu dul Yàlla, loola lay doon bokkaale. Su fekkoon ne nit ki dafa dem ci ab sëriñ, mu ne ko rendil ak ganaar ngir sa feebar sàngam wala ngir sa soxla sàngam wala boobaa loola bokkaale la, ndax mu ngay tuur deret di rey ab bakkan ngir am mbindeef, te mbindeef manul bind, moomul bakkan, kon waruñoo rey bakkan ngir moom. Kon rendi Yàlla rek lañ koy defal. Wa nadri ak niseer. Niseer mooy waral sa bopp jaamu Yàlla goo xam ne warul la. Waral ci boppam Yàlla dong koy def, ak waral ci mbindeefam yi dara, moom dong moo am sañ-sañu di waral ci mbindeefam yi dara. Léegi nag bu fekkee ne waralul ci ñoom dara, nit ki bëgg a waral ci boppam dara, loola muy waral na ko def ngir Yàlla, waaye bu mu ko def ngir keneen. Kon lépp lu muy waral ci boppam loola doon ak jaamu Yàlla, na ko def ngir Yàlla. Sarax bi waru ko woon, mu xëy ne man de waral naa ci sama bopp ne dinaa rendi am xar, saraxe yàpp wi def ko ngir Yàlla. Loola ba mu ko waralee ci boppam day mujj doon lu war ci moom, moo tax Yàlla rek la koy defal. Toog ne man de waral naa ci sama bopp ne dinaa woor 3 fan jaamoo ko Yàlla, ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Saa bu ko defee ngir leneen wala ngir keneen, loola bokkaale la. Bu nit ki ne man de waral naa ci sama bopp ne dinaa dem ci bàmmeelu sàngam rendi fa ab am xar, wala dinaa dem ci bàmmeelu sàngam ñaan fa, ak yu mel noonu. Bu fekkee jëmmi dem ca bàmmeel ba ñaan ca bàmmeel ba ne Yàlla dongu lay ñaan, loola boobaa bidaa la. Niger booba mu def du topp Yàlla, waaye bidaa la. Bu dee borom bàmmeel ba lay ñaan, bokkaale la. Kon niser Yàlla lañ koy defal, duñ niseeral keneen. Wa solaati ak julli, julli itam Yàlla dong lañ koy defal. Wa rajaay ak yaakaar, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo melowoo melokaanu yor yërmande, yërmande ci loxoom la nekk, yërmandem daj lépp. Kon moom lañ war a yaakaar. Wa yarjuuna rahmatahu, ndax ku ñu yaakaar daa fekk mu war a am luñ koy yaakaaree, te Yàlla subhanahu wa taala moo yor melokaan am loo xam ne ñépp a ko soxla, Yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ilallah, yéen ñëpp yéen a aajowoo Yàlla. Kon kooku lañ war a yaakaar. Wal xawfi ak ragal. Yàlla subhanahu wa taala mooy ki meloo melokaanu ku ko jaamuwul mu mbugal la. Loolu moom rek mooy ki ko man. Keneen ku dul Yàlla, nit mën naa wute yow te doo mën ci moom dara. Am mbindeef mën naa wute yow te doo mën ci moom dara. Yàlla rek mooy ki nga xam ne mën naa duma ñëpp, te itam tëkku na ñi ko jaamuwul ne dina leen mbugal. Wa yaxaafuuna adaabuhu, moo tax dañoo war a ragal mbugalam. Kon moom la ñuy ragal, kon duñu ragal keneen, ndax moom rek moo yor melokaan woo xam ne fuñ toll dañ koo war a ragal ci suñu xol te bañ di ragal ay mbindeef. Nit ki bu jàppee ne mbindeef sàngam bu ma ko tuddee sax alku, wala su ma wuteek moom alku, wala su ma defee lu ko naxari mu alag ma ak yu mel noonu, boobaa mu ngay bokkaale, ndax loolu Yàlla rek lañ ko war a ragal. Kon xol bi Yàlla rek lañ ciy tiit di ko ci ragal. Wal isti'aanati ak dimbandiku. Yàlla subhanahu wa taala moo yor ndimbal, moom dong la ñuy dimbandikoo, ndax ak ndimbal moo ko yore. Moom dong mooy tax ndimbal di am. Lépp lu sotti moom la, lépp lum génnee loxoom du sotti. Kon kooku moom lañu war a dimbandikoo. Kon booy sàkku ndimbal, sàkku ko ci Yàlla. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow dong laay dimbandikoo, yow dong laay jaamu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa iza sta'anta fasta'in billah, booy dimbandikoo dimbandikoo wal Yàlla. Waxaatoon ne xëral ci lépp lu lay jëriñ te nga dimbandikoo Yàlla te bul yàccaaral, loola dal nga xam ne loolu la dogal. Kon ak ndimbal moom moo ko yor, moom Yàlla, ndax lu sotti mooma. Nit ki nag bu xamee ne lu sotti Yàlla la, xolam dafay aju ci Yàlla, mu koy dimbandikoo. Même sabab ya muy def ak fa muy jaar yëpp, dana xam ne loola taxu koo sotti, ndax léeg-léeg nit def sabab yu ëpp yam def te lam bëggoon du sotti. Kon nag ki yor ndimbal mooy borom bi. Wa tawakkuli ak sukkandiku. Yàlla subhanahu wa taala moom dong lañu war a sukkandiku, aj suñuy xol ci moom, wékku ci moom, boole koog nag di jonjoo sabab yi ñu sant, waaye ñu yëg ne résultat yi ak liy sotti moom la. Su ko defee ñu sukkandiku ci moom, wékku ci moom, joyal suñuy mbir ci moom. Wa xayriha ak yeneen yu dul yii, yooyu yëpp ak ay xeeti jaamu la. Kon yooyu Yàlla rek lañ ko war a defal, wéetal ko ci, jagleel ko ko. Qaala Allahu taala, borom bi mu ne wa ilaahukum, seen Yàlla ji, ilaahun waaxid, jenn Yàlla la, moom dongay Yàlla, moom donga ki ñu war a jaamu. Laa ilaha, amut ku ñuy jaamu ci dëgg, illaa huwa, ku dul moom. Arrahmaanu mooy aji yërëme ji, arrahim mooy aji yërëme ji, wala ñu ne mooy aji yërëm mbindeefam yépp ci àdduna, nga xam ne yërmandeem ji ci àdduna ñépp a ngi ciy bénéfice wu, waaye mooy yërëm ñi ko gëm ëllëg àllaaxira. Kon mooy borom yërmande ji. Soo bëggee nag jot ci xeeti yërmandeem yépp, yërmande ji ci àdduna ak ji ci àllaaxira yépp, boo ci bëggee jot, yëgal ne moom doo nga Yàlla, yàllaal ko te nga wéetal ko ci jaamu gi. Wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salatu wasalaam waxoon na li Muaaz, ñeel Muaaz Ibnu Jabal radiallahu anhu, xiina arsalahu, ba mu ko yónnee ilaa Yaman, mu jëm Yaman, mu ne ko fal yakun, na nekk, awwala ma tad'uuhum, li nga leen di njëkk a woo, ilayhi, ca loola, mooy shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Ba mu ko yónnee ca Yaman, mu ne ko soo demee, la nga leen di njëkk a woo mooy ñu seede ne amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, kon ñu wéetal Yàlla ci jaamu gi. Wa fi riwaayatin, ñëw na ci beneen riwaaya, lil Buxaari, ñeel imaamul Buxaari, mu ne ilaa an yuwaxidullaha, ba keroog ñuy wéetal Yàlla, na nga leen woo ba ñu wéetal Yàlla. Kon wéetal Yàlla subhaanahu wa taala ci jaamu gi, loolu mooy li nga xam ne wootekat yi ci lañ war a commencé, ndax mooy li tax borom bi tabaraka wa taala bind nit ak jinne. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma, te jaamu Yàlla dañ ko caa war a wéetal. Mooy li tax Yàlla yónni yonentu yi. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasul an ya'budullaha wajtanibu at-taaghut. Borom bi nee na yónni nañ ci wépp xeet ab yonentu ci ngeen jaamu Yàlla, wat ndiku bokkaale. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budun.
Borom bi mu ne yónni wuñ lu la jiitu benn yonentu lu dul ne wax yu nañ ko ne ko na woo nit ñi ci ne amul kenn ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, na ngeen ko jaamu. Wéetal Yàlla ci jaamu googu, jaamu ko bañ koy bokkaaleeg dara, moo tax Yàlla wàccee téere yi. Yunazzilul malaikata bi ruuxi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu laa ilaha illa ana fattaquun. Borom bi nee na ñoo wàccee malaaka yi, malaaka yi indi ak yonentu, jëlee ko ci ndigalu Yàlla, wàccee ko ci ku ko neex ci ay jaamam. Bu ngeen ñëwee ñuy waar nit ñi ci ne amut ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, nañ ko ragal. Wéetal Yàlla ci jaamu gi mooy tax ëllëg nit ki yeyoo ak fay, mooy tax ëllëg mu yeyoo ak fay, yeyoo tiyaaba ci àdduna ak àllaaxira nag. Borom bi mu ne alladina amanu walam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ñi gëm Yàlla te jaxase wuñ kook bokkaale, ñooñ ñoo am sécurité, ñoo am kóolute ëllëg yowmal xiyaam, te ñooñ ñoo gindee ko itam. Waaye ñàkk wéetal Yàlla ci jaamu gi, bokkaale Yàlla mooy tax nit ki dajeeg mbugalum borom bi tabaraka wa taala. Borom bi mu ne innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu alayhi aljanna wa mawaahu naaru wa ma li zalimina min ansor. Ku bokkaale Yàlla, Yàlla xaraamal na ci moom aljana, te saxuwaayam mooy nekk safara, te tooñkat yi amuñu fa benn ndimbal. Waxaat ne wala tajal maa laahi ilahan axara fa tulqaa fi jahannama maluman madhura. Bul wutal Yàlla jeneen Yàlla, bul booleeg Yàlla jeneen Yàlla, bi maanaa bul jaamu leneen, ndax looy jaamu rek yàllal nga ko, ndax soo ko defee danañ la sànni jahannama, nga doon ko alku waaye doon ku ñu yedd. Kon tawxidul uluhiya muy wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ak yàllaam, wéetal ko ci jaamu gi, moo waral Yàlla subhanahu wa taala bind mbindeef yi, waaye wàccee téere yi, yónni yonent yi. Moo tax yonent yi ci lañ daan tàmbalee. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne Muaz, boo demee la ngay njëkk a woo nit ña mooy nang leen woo ci ñu kennal Yàlla, wéetal ko, wéetal ko ci jaamu gi. Buñ demee nag ba wéetal Yàlla, nga door a indi yi des. Mu ne maa maanaa laa ilaha illallah? Lan mooy maanaahu laa ilaha illallah? Laa ilaha illallah maanaaha mooy laa maabuuda, amul ku ñuy jaamu bi xaqin ci dëgg, illallahu taala, ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Waxoon naa la sànq ne la al ilah mooy al maabud. Kon laa ilaha mooy amul ku ñuy jaamu ci dëgg, illallahu, ku dul Yàlla. Kon Yàlla subhanahu wa taala kese la ñuy jaamu, jaamu ga doon dëgg. Ku dul Yàlla buñ ko jaamoo, jaamu ga du dëgg. Moo tax baat la boo xam ne dafa boole dàq ak saxal, dafa boole weddi ak gëm. Dangay dàq lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, saxal ne Yàlla rek lañu war a jaamu. Dangay weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, gëm ne Yàlla rek lañu war a jaamu. Fa man yakfur bi taaxuut wa yu'min billah, ku gëm Yàlla weddi taaxuut. Qaala Allahu taala, borom bi mu ne daalika, loolu de, bi anna laaha, ndax Yàlla, huwa moom, alxaqu, mooy dëgg, wa anna maa yad'uuna, lépp lu ñuy jaamu, min dunihi, ku dul Yàlla, huwal baatilu, loola mooy ak neen. Borom bi tabaraka wa taala mu ne Yàlla dong ngay dëgg, moom dong la ñuy jaamu muy dëgg, waaye lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, loola ak neen la. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne man qaala, ku wax laa ilaha illallah, ku wax kàddu googu di laa ilaha illallah, te mooy saxal ne amul lu ñuy jaamu, amul ku ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Wa kafara, mu weddi, bi maa yu'badu, ci lépp lu ñuy jaamu, min dooni laay, wëlis Yàlla, mu weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla. Nee na xaruma, araam na, damuhu, deretam, wa maaluhu, ak alalam. Rawaahu Muslim. Kooku dee deretam ak alalam araam nañu jël alalam, araam nañu tuur deretam. Ëllëg bu lislaam jàmmaarloog ñu dul jullit, moom ca jullit ñi la bokk. Amaa nag la nekk ci biir loola moom bu baax xamuñu ko. Waaye gis nga kon laa ilaha illallah ku ko wax da koy booleeg lan? Weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla. Moo tax ñaar yooyu faw ñuy ànd. Gëm dafay ànd ak weddi. Da ngay gëm li nga war a gëm, weddi liñ wartu gëm, weddi liñ war a weddi. Waaye nit ki mënul wax ne gëm naa Yàlla ba pare gëmaale leneen lu dul Yàlla, ñu koy yàllaal mu gëm loola. Déedéet, ñaar yooyu mënuñoo ànd.
Saa bu gëmee Yàlla rek, loolu da koy waralal mu weddi lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla, da koy waral mu weddi taaxoot, weddi bokkaale, weddi lépp lu dul dëgg. Ndax dëgg ak neen mënuñoo bokk dajee, ndax ñaari safaanoo la. Da ngay génn ca bële ba set wecc dugg ci bii, waaye mënoo bokk di dundandoo ñaari. Kon tawxidul uluhiya muy wéetal borom bi tabaraka wa taala ci doon gim doon ilaah, doon gim doon Yàlla, loola mooy li nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala ci la yónni woon yonent yi pour ñu ñëw woo ci nit ñi. Mooy li tax Yàlla bind mbindeef yi pour ñu jaamu ko, mooy li tax Yàlla wàccee téere yi. Yonent yi ca lañ doon tàmbalee, te itam nag seen nit ña itam ca lañ amoon problème ci bañ leen caa wuy ji. Ndax tawxidul uluhiya, comme niñ ko waxee woon, wala tawxidul rububiya, muy wéetal Yàlla ci borom gim doon borom, loolu lu bari ci yéeféeri sax nangu nañ ko. Waaye nag seen problème mooy wéetal ko ci jaamu gi. Dañuy jël ay xeeti jaamu yu bari di ko jagleel lu dul Yàlla, te lépp luy ak jaamu kenn lañ ko war a jagleel, mooy Yàlla, ndax moom doo nga Yàlla. Leneen lu ñu jaamu loola du Yàlla, kon waruñ koy yàllaal, kon yeyoowul jaamu. Kon kenn lañ war a jaamu ndax moo yeyoo jaamu, te itam dañ ko war a wéetal ci jaamu gañ koy jaamu. Kon dañuy taxaw ni foofu incha allah ba beneen ñu ñëw ci dars bi ci topp. Yàlla nañu borom bi tabaraka wa taala saxal ci tawxiid, waaye soril ñu bokkaale ak lépp lu bon, sellal suñuy jëf ci biir ak ci biti, dëppale ko ak njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.